Dégg nga fi sëñ Abibu génnewaat. Muy fa am solo. Muy ci taxawaay bi nga xamante ne ji am na ko. Waaye yar bi nga xam ne am na ko ci diggam ak bokkam. Bi mu ñëwee indi loo xam ne comprendre ruñ ko. Fexe na ba nax leen. Ba convaincre leen, ba indi leen ci li mu gëm.
Jërëjëf.
Te jaayu leen li mu doon ak ki mu doon, ndax moom li mu mos ñoom mosagun ko.
Dëgg la.
Waaye ci ab yaram ak i tegginam, ci la leen convaincre ba ñoom ñu tàqamti ko li mu mos. Ba boole ci ay bokkam. Waaye itam bi sëriñ bi demee ci géej gi itam, mu fekk ko gànnaar. Wala ay ndawam fekk ko gànnaar. Te gànnaar kenn ku ne xam na la sëñ Tuubaa diggee ci ñi nga xamante ne ñoo ko fekk, ak situation bi nga xamante ne ji moo fi nekkoon ci jéggi fii ba fekk sëñ Tuubaa gànnaar. Waaye yooyu yëpp mu fekk ko fa. Waaye xaside yi itam, sëñ Tuubaa mbindum loxoom, ñu ko ci doy bëriwut. Sëñ Balla Fally doy ko ba mu yëkkati xaside yooyu jox ko. Kon yi nga xamante ne ji sëñ Abib wax na ko, sëñ Murtada, boo ñu ko doon commentaire atal, loolu ci dolli.
Jërëjëf, sëñ Abib bu wax na lépp.
Waaw.
Mooy li ñu doon wax rek, mooy kenn mënut a waxtaanee sëriñ bi ak yoon wi ca doo tudd, wala boo ko waxtaanee moom xóot faaw da nga ko tudd moom sëñ Balla. Ci jagle yooyu nga xam ne moom la ko suñ borom jagleel mu am ko ci Seexul Xadim. Li sëñ Abib bi wax, bu ma ko doon tënk dama naan borom yitte ju kawe la woon. Borom yitte ju kawe kawe. Yitteem ju kawe nag moo ko may lim am. Yitte ju kawe nag mooy lépp. Mooy alhimmatul aaliya. Mooy yitte ju kawe. Yitte ju kawe jooju bokk na ci mooy addiyee joo xam ne nii xamoon nañ ko mooy ku mënoon a, maanaam murit saadix la woon boo xam ne nii bu rafetaloon ak nekkam ak Serigne Touba. Bu amoon ak cofeel ci sëriñ bi. Yaakaar naa sëñ bi lii muy nettali ba ko sëñ Alaaji Abdu Mbooj di ko nettali, su ma jumul ñoo nekkoon. Wala nettali na ko, nettali ma ko sëñ Alaaji Abdu Mbooj. Yàlla na suñu borom dolli koy leer ak yërmande. Moom moo nekkoon loxo ndeyjooru sëñ Abdu Jëng Balla Faali mi nga xam ne mooy xalifa bi njëkk bu sëñ Balla Faali Jëng. Ca jataay yi ñuy def daana ko def yu baree bari, daanaka lu baree bari ci moom lañ ko taatane. Nee na sëñ Balla musta xool xar kanam ku baax ki, ci catali loxo yi rek la daa yem. Loolu mooy la Omar ibn Hisaam waxoon ne maa ngi waat ci Yàlla ne musumaa gis xar kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na léeg-léeg daanaa sàcc bay siggi ba di ko xool, waaye ay rongoñ mooy tuur ba du ma mën a xoolaat ma sëgg. Loolu bu ñuy misaal saxaaba yi seenu cofeel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Omar ibn Hisaam la ñuy jël misaal. Sëriñ Balla it mënees naa jël misaalam ci cofeelam ci sëñ bi. Muy daawut tudd turam, daawut xool xar kanamam, tey it mosu koo nuyoo it loxoy kese. Saa yu ko daa nuyu daana ko booleeg ay jumtukaay yoo xam ne nii jumtukaay kër lay doon, wala jumtukaay yoo xam ne nii sëriñ bi da koy yittewoo, mu di ko booleeg nuyoo yooyu mu daa def ci loolu mooy addiye yi. Yitte ju kawe jooju nag moo ko may mu am li ñuy tudde al isnul xaas ci xasiida ak maraaxib. Ginnaaw ba nga xamee ne murid yépp ñun am nañ ci isnul am, waaye dafa amaat nag lu ñuy tudde al isnul xaas, mooy ndigal loo xam ne lu spécial la, lu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci moom. Te loolu mooy jox naa la xasiida gi na ko fere yi mokkal. Moo tax ñi xam dëgg-dëgg xasiida gi wala xasiida yi dañuy demaat ba ca njabootu Sëriñ Balla ga, ñu fay barkeeluwaat isne boobu noonu nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon ci maraaxib ak wakaana xaqan. Ci loolu it muy defara googu nga xam ne sëñ bi da koo defar ba noppi jox ko ndigal muy defare, loolu mooy wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi. Mooy woote nee nañ ba ca gën caa barkeel, mooy woote goo xam ne daa ànd ak ndigal.
Dëgg la.
Mooy bi sëñ bi nekkee Daaru Manaan mu joxaat ko ndigal mu sanci Daaru Jëng googu nga xam ne ma nga ca ndogal. Waaye li ci gën a am solo nag, ci gën a gën maa attiré nag man ci li sëñ bi wax mooy ba mu demee ca ndogal ay mbokkam ñoo ko wuy si. Bi mu ñëwee ba defaru ay mbokkam ñoo ko nangul ne ko ñoo ko nangul ginnaaw ba nga xamee ne xaj na man manees na ko ba noonu bañoon a comprendre ca tàmbali ba. Waaye bañ ko gisee ca defaru ga ak ca baax ga ak ca yiw ga ak ca yitte ju kawe ja ak ci li nga xam ne indaale ne ko ci defaru ak ci baatin, ba mu ñëwee ay mbokkam ñoo ko wuy si ca diggante ndogal ak mbaakol, nekk ay taalibeem. Ba tey jii boo doon xool sax ci jamono ji ñu toll, koo dégg ñu ne taalibeem la rek, man ngaa wax li mu bokk ak Sëñ Balla Fally Dieng ci wàllu askan. Tey ay taalibeem yépp boo dee xool koo ci dégg ñu ne diw de taalibeem Sëñ Balla la rek, daanaka rek du ñëpp sax, waaye daanaka man naa wax li ëpp, man nga ne kii kat mook Sëñ Balla ñoo bokk nangam ak nangam, wala maamam ci wetu nangam ak nangam ak nangam. Comme ba mu dellusee, ñëm njëkk a defar mooy ca defar googu nga xam ne moom la ko sëñ bi defar mooy ay mbokkam. Xam naa sëñ bi sax sëñ Abdou bi mooy junju naan ma nañ gaaw ci màggal gi, wax isnu màggal gi, ndax isnu boobu noonu nag dafa gën a am solo ndax ci màggal gi lañ nekk.
Dëgg la.
Te xam naa sëñ bi mooy li nga wax ca njaareem ji buñ ci ñëwee.
Waaw.
Loolu mooy li gën a am solo ci njaareem ji.
Xam naa Touba gi it lu am solo la, muy xisab Touba gi, waaye du ñàkk beneen jataay ñu indi ko. Waaye njaareem gi moom lu am solo loo xam ne biñ toogee ba léegi sëñ bi ma ci soññ.
Tabaarkalla.
Naan ma nañ gaaw ci njaareem, nañ gaaw ci màggal gi, màggal gi, màggal gi, ndax ñépp loolu lañ yàkkam.
Waaw, ñëpp
Muy coow li bari na lool ci màggal gi. Waaye nag ndigal li, ndigal li, ndigal li, ndigal li, ca moom la njëkk a jëm.
Dëgg la.
Mooy ndigalu li ñu tuddee al i'laanu rasmi, muy ndigal loo xam ne lu officiel la, mu tasaare ko ci jëf ko. Loolu ci moom la njëkk a jaare.
Dëgg la.
Loolu xam naa sëñ bi bu dikkee dana nettali xisa ba. Ñu ne dana am ñu ci dolli insha allahu taala.
Tabaarkalla, jërëjëf sëñ Murtada, yaakaar naa jàngat bi am na solo bu baax a baax a baax, commentaire bi itam am na solo. Yéen sax da ngeen fi indi.